2019, période bi Ousmane Sonko di génnee livre Solution bi, boobu laa ko lire, mu convaincre ma. Ñu commencé woon di kiiwal Sonko daal ba période 2023 24, je crois, bi tombé affaire yi am. Te mu nekkoon luñ gëm quoi, loo xamante ne bëgguñu woon seetaan mu projet bu laal suuf quoi. Looloo taxoon ñu doon waral di ko di xeex daal pour loolu.
Man la njëkk a woo ne ma Massamba laal nañ ko, affaire yooyu, il était pas bien, il était pas bien du tout, parce que xam naa li mu ko peut-être affection bi mu am si moom dem na bu mën tax mënu ko gis. Man maa dem foofu xool Massamba, nekk foofu ak moom et je passais tout le temps avec lui. Après ci lendemain bi la ñëw xool ko, mais affaire yi daf ko, parce que ngay gis tamit sa doom mu nekk si métit, loolu dafa métti trop.
Dem xeexi comme sama morom yu bëri, comme 80 personnes yi ñu rey, amaana ci laa waroon bokk. Fii laa jot bal ci épaule fii, bal kii la, c'est à bout portant la woon. Waaye dafa jàkkaarloog man ni quoi, ay 4 mètres, 5 mètres tiré.
Du coup, il pouvait pas supporter cette douleur, mais il a préféré rester fii ci kër gi, un peu loin de tout ça, parce que xam naa bu jege woon yàgg fa trop, il allait craquer.
Dafa ñëw, mënu woon taxaw foofu, muy doon lox di mooy yërmande bi dafa bëri daal, moom maanaam dafa bëri yërmande.
Da nga doon wax parce que dafa am loo yëg doon wax am, da nga doon wax parce que sa doom ji bokk na ci ñi dóor bal comme ni mu ko waxee?
Non, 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 avant ñu koy dóor bal laa ko wax. Dafa mel ni kon wax yi ma wax moo leen naqari peut-être, je sais pas. Ñu xàmmee doomam, visé ko, dóor ko bal, parce que dañ ko bëggoon rey. Ci épaule lañ ko dóor, épaule droite, balu fetal. Ba pare jamono yooyu dañuy joxoon consigne ci hôpitaux yi, ku ñu damm sa tànk wala ñu téye kii, bu ñu ñëwee bu leen ko faj. Loolu mooy nañ ko bàyyi ba mu dee. Comme arrivé wuñu ba rey la, boo dem duñ la mën nga dugg hôpital. Yàlla dafa def Massamba, copain intime bi mu doon àndal, c'était le fils du commandant de la gendarmerie bu Kër Massar. Ñoom ñooy ànd guddeeg bëccëg. Moom moo ko njëkk a jël ko ci ambulance ci hôpital Kër Massar bi, yóbbu ko CTO. Ba ñu ñëwee ba ci buntu bi, gars yi gis ne laaj ko quoi, lan moo ñu ne non, dañ ko dóor balu fetal. Aussitôt rek ñu ne ah, mais on est désolé, ah, fii dafa fees, on peut pas kii. Kon xam nga topp nañ consigne yi. Def copain bi ne ni woo papam, comprendre bi mu woowee papam ba pare, passe téléphone ñi fa nekk.
Ñu jël ko.
Ñu jël ko, mu ne ko xoolal kii ñu dóor bal nii, c'est mon fils, dugal leen ko ngeen faj ko immédiatement. Ils ont reçu des ordres. Ci la ñuy soog a dugal Massamba. Non, non, premier jour bi ñu ma koy wax boobu, c'était l'après-midi, après ay takkusaan bay bëgg a jëm timis. Mais biñ ma waxee ne ma dañ ko dóor bal, ma ne ko dañ ko dóor bal de, waaye dañ lenn leer na ma, man xam naa ne Massamba deewugul.
Foo teg loolu?
Du ma ko teg lu ma xam la. Ba ma waxee loolu, bi ñu ne dóor nañ ko bal, ma ne deewugul de, ndax xam naa ne appam jotagul. Gëm naa ko.
Waaye métti woon na.
Métti woon na. Bi ma ñëwee nag, man li ma jaaxal, dama ñëw fekk Massamba toog, mais boo ko xoolee mu mel ni moom dara jotu ko quoi. Amul yërëmtalu dara, bi ngi toog ne cooc avec un petit sourire. Ma ne non mais attends.
Nga ne lan la? Maam la.
Rek sama xel ne yar ci maam.